Jërë ngeen jëf mbokk yi, salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki àdduna. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu rek saa su ne nañ leen daan nuyoo fii ci Sénégal Buzz 221.com, ni ñu ko doon defee rek, di leen dalalal ay ndaanaan, di leen dalalal ñi nga xamante ne yéen a ngi leen xaar fii ci Sénégal Buzz 221. Waaye ñu toogee teg koo xamante ne nag min nañ ko ci rédaction bi di Sénégal Buzz 221, di Mama Selbé Ndom. Dañu koy bàyyi rek mu nuyoog mbokku internet yi. Mama, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Di sant Yàlla rek, man Selbé Ndom, di ko sant, di ko sant, sant boo xam ne xam naa fu mu commencé mais xaw ma fu mu yem. Di julli ci sangu-sang yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sant Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasul, naa ko Mbàkke Balla, aslamtu nafsi ilayka yaa xaadimal Maxtaar. Di nuyu Sëñ Muntaxa Mbàkke, moom mi nga xam ne moo fi nekk Cheikhul Xadim ci àddina bi. Di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool Mbàkke Balla te ànd ak wér, yàgg fi lool te ànd ak wér. Kenn ku ci nekk am nga wëllëre boo jox cër lool, wëllëre boo bëgg lool, koo xam ne saa su ne da ngay feddali kóllëre. Muy sëñ Moustapha Sy, sëñ Moustapha Sy Jamil, sëñ Moustapha Cheikh Tidiane Al Maktoum, sëñ Moustapha Seydil Hadj Malick, sëñ Moustapha sëñ Babacar benn la, sëñ Moustapha Cheikh Ahmad Tijani. Di ko ziar si Malick, di ko ñaanal mu gudd fan lool te ànd ak wér. Yàlla mooy def nga gis nit wóolu ko, bëgg ko.
Walla dëgg la.
Am ci moom ak cofeel. Ñu bëri dañ naan xëy na Selbé Ndom am na lu muy toppe sëñ Moustapha. Mais li ma ko woowee as siddiqu, waxkatu dëgg bi, ku dëggu ki, ku soxlawu alalu jàmbur, ki nga xam ne day def te Yàlla rek tax. Te la muy def te Yàlla rek tax, moom ak boromam la. Du ko fésal, du woote mumbaay dara. Ñu koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér gi yaram.
Amiin.
Du nuyu waa Sénégal Buzz 221. Temps yi nag gars yi Sénégal Buzz 221 moo yore buzz bi, ndax ñoom dañuy bëgg di gis mère Selbé, waxtaan ak moom. Di kontaan bu baax a baax ci yéen.
Di kontaan bu baax a baax a baax ci ñu naa noonee mu ñu nuyoowee rek, ñu ngi koy kontaanee bu baax ni mu ko waxee rek. Sénégal Buzz 221, chaîne askan bi la, ñoo ko bëgg di taamu ko, ñu leen di indil nag saa su ne li nga xamante ni tey moom ngeen bëgg. Ah, ni ko noonu nag la ñu ko dalalaatee fii ci Sénégal Buzz 221. Waaye dañuy door rek ak moom ci li nga xamante ni tey moo di actualité. Actualité nag mënuñu ko wax nag génnee ci mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ginnaaw bi nga xamante ne nag coow li am na, ñu bëri gis ki nga xamante ni tey moo di Ousmane Sonko di def ay sorteem. Ginnaaw bi Adji Sarr defee sorteem, Mama Selbé, ban jàngat nga jàngat ci sortie Adji Sarr bi?
Man de, bi ma sama doom bi ne yaay yaa xoola Adji Sarr mi ngi leeral, dama tiit.
Lu tax nga tiit?
Dama doon déglu waxu Adji Sarr, parce que yow séntu woon nga, bëggoon nga Adji Sarr wax.
Ñëpp waa Sénégalais yëpp.
Ndax Ousmane Sonko moo wax. Ousmane Sonko li mu wax mooy dem na fa. Mais li nekk ci biir, Ousmane Sonko waxugul. Léegi nag ñu doon déglu version Adji Sarr. Jékki-jékki gis Adji Sarr, muy man, mu ni yow, muy sénégalais bi nekk France, États-Unis, Allemagne yëpp, ñu ngi doon xaar waxu Adji Sarr.
Dëgg la.
Mais Adji Sarr, soo ko xoolee nga nekk nit di nga xam ne xale bi nekkut.
Nekkut.
Xamut média. Xamut média, ñemewut nit ñu bëri. Instant bi Adji Sarr sonn na. Su ma ñëwee ci dëkku ñoom Adji Sarr jër na. Dëkku séeréer yu am na jullit. Vraiment sama mag boo xam ne sama yaay ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Maanaam amoon na foofu borom kër bu ñu naan Ansu Sarr. Paa boobu dafa jullite. Jàpp julli, napp la xam. Liggéey, def commerce. Dëkk boobu moom, wax dëgg Yàlla, amoon naa fa jëkkër boo xam ne dafa takk sama mag boo xam ne suñ ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay, sama famille yëpp.
Dëgg la.
Kooku laa ci gënoon a jubóol. Am nañ ci sax kenn may na ko doom, Mbaat Sarr, mi ngi Kaolack.
Macha Allah.
Ndangaan. Foofu la nekkoon ba Yàlla jël pa Ansu. Mu nekk ku baax. Adji Sarr, balaa maa ñëw ci Adji Sarr, damay ñëw ci borom salon bi. Adji Sarr, li mu wax ci borom salon bi ak li borom salon bi wax, c'est différent. Man su ma nekkoon ci yoon, damay tëj borom salon bi.
Da ngay tëj borom salon.
Dama koy tëj. Xam nga lu tax ma di ko tëj? Dafay jël ay xale yu ndaw di leen utiliser. Salon de massage, lu ciy def ci baignoire ndox, taal ay sondeel, teg fleur, góor gi dugg ci ndox mi. Yow xale bi nga xam ne yaa ko war a maase, nga accompagner ko, sol sa slip, takk sa soutien, dugg ci ndox mi, accompagner góor, mooy ëffal sa cliente, sa employé ak beneen góor.
Góor gu ne góor la. Ousmane Sonko góor la, du jigéen. Ay siditam bañut. Góor dëgg la. Fi may njëkk a condamné mooy loolu: boo koy def, bu ko def, bul jël jànq. Bu nekkee da nga ubbi sa salon di def xaw ma quatre pat, xaw ma quatre, xaw ma nan. Mu ngeen jéggal ma, yooyu man xaw ma ko. Vraiment sob naa sob bu ne. Mais loolu xaw ma ko. Ma yaakaaroon ne salon de massage da ngay tëdd rek ñu bësal la sa yaram, wala am machine bu ñuy teg sa yaram. Ah, mais jël baignoire def ci ndox, taal ay, teg ay fleur, taal ay bougie. Client bi dem dugg ci biir ndox mi, ci biir baignoire bi, sa masseuse bi sol slip, takk soutien, dugg ci biir.
Accompagner ko.
Accompagner ko. D'accord ma loolu. Xanaa kooku amul doom bu jigéen wala amul rakk bu jigéen? Jël doomu jàmbur, nga xam ne kii ay mbokkam mu ngi koy yaakaar, ndeyam mi ngi koy yaakaar, donte kon génn na àddina, nga jël doomu jàmbur di ko utiliser. Nañ jël jeeg ji, jeeg ji ko bëgg. Côté boobu d'accord ma fa ak kooku.
D'accord fa ak moom.
Borom salon bi. D'accord ma fa.
Kon mel na ni version yi bi nga ko dégloo, yow version Adji Sarr nga gën a gëm ko ci yeneen version yi génn.
Version Adji Sarr gëm naa ko ci borom salon bi. Gis nga, man dama tëdd ñu wax ma ne ma affaire du Sonko ak Adji Sarr du ren, daaw lañ ma wax, daaw la.
Waaw, parce que
Man loolu la ma samay rab wax. Nee naan Ousmane Sonko dama ko bëgg. Nee naa leen man dama condamné Ousmane Sonko. Bëgguma woon Ousmane Sonko déranger. Taxaar ba guddi muy dem ci ay salon de massage lu ko munti jot. Man su ma jegewul Ousmane Sonko, loolu du ko def jamais. Léegi nag Ousmane Sonko mënut a seetal boppam mukk.
Ah, ndaw si de génn na, nee na li ko mën a setal mooy mu génn teg kaamil waat ni sequt ak moom dara.
Même man loolu laa gëm. Man bu Ousmane Sonko jëlee kaamil jàpp ba set, nit ñi di ko gis, mu jël loxoom teg ko ci alquran waat billaahi wallaahi watallaahi sequma ak moom dara, su boobaa dinaa gëm. Te lii yëpp su fekkoonte ne Ousmane Sonko demutoon foofu, waaye yow mii kenn du la tudd. Amul benn masseuse buy wax ne fàtte naa sa tur.
El Hadj Kébé.
El Hadj ñëw na sama salon de massage, def na ma nangam ak nangam ak nangam. Damay dégg ñu naan complot la Macky Sall. Non, Macky Sall nan la mënee du wax ak Ousmane Sonko? Nan lay wooyu Ousmane Sonko ne ko am ma may la gel? Kenn ku ci nekk am nga droit doxaan. Am nga droit doxaan ba ñeenti jabar, takk ba ñeenti jabar. Bu la say ñaari jabar doyut, demoon uti keneen mu ñett. Fi nga xam ne dama fay condamné Adji Sarr, daf maa violé. Ñu laaj ko mu ne du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon, xaw ma ñaata la. Loolu kay nekkatul viol.
Waaw.
Booba da koo neex. Nee na du benn yoon, du ñaar, du ñett, xamul ñaata la. Loolu ay waxi dof la.
Ah, moom nee na dañu ko menacé, génnal ko arme, loolu la wax.
Dafa ne. Waxul ne dañ koo menacé de, déglu naa.
Lu mu wax?
Nee na buñ ko tekkee, bu mu ñëwee ba dindi yéreem ci la tekki, ci ndiggam la takkoon. Nee na bu amul garde corps day doxaale fetal. Mu ne ko damaa tiit, mu ne ko jarul ngay tiit. Ousmane Sonko rek moo mën a gindi ñi ko bëgg. Ndax na xam ne dafay waaj ay élection. Te bëgg nañu président de la république boo xam ne du mel ni Selbé Ndom di def ay toxi doona. Ki ñu bëgg mooy koo xam ne moom man dafa am fu ma ko teg. Kon du ma d'accord jamais de la vie, même bu ma toogoon nag moom ni ma toogee dama naan ko waroo faa dem, ndax luñ la jiiñ yow a ndax yaa fa dem. Mi ngi ñaari soxna. Di gënd kariteem. Du pare day dugg salle même sangu. Xam na ne yaramam daa am problème. Na woo ma sœur.
Góor ëpp doole. Fu mu la ne nii, sa yaram ne karaj. Moom moo def faute bi mu Ousmane Sonko. Nit ki boo ko bëggee, danga koy wax dëgg. Dëgg la Yàlla bëgg. Dëgg la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëgg. Ousmane Sonko moo ko def ndax moo fa dem. Ousmane Sonko. Di ngeen ay Saalum wax. Borom salon bi moo xamante ak Ousmane Sonko.
Waaw, bu fa daan ñëw moom la daan dégganteel.
Man bu ma doon jàpp, borom salon bi laay amal affaire. Cette enquête yi dafa des. Na wax nan la def ba am ak affinité Ousmane Sonko.
Ah mais
ba mën koo placer xale bi. Mu taamu ci Adji Sarr. Non, Ousmane Sonko, dinaa la gis yow. Ousmane Sonko, bëgg naa laa gis jàkkaarloo yow dara ngay Seydina Mohamed. Bu ma gisee Ousmane Sonko, dama ko naan waroo faa dem.
Mais ñu bëri ci sénégalais ne ci discours bi nga xamante ne tey Adji Sarr def na ko, ñu bëri dañoo jàpp ne tey du Adji Sarr moo wax ak làmmiñam, dañu ko wax loo ba am ñu si tudd sax Maître El Hadji Diouf ci wet gi, parce que gis nañ ko ci image yi.
Xam nga Maître El Hadji Diouf, su ma doon moom, du ma génne Adji Sarr.
Waaw.
Man Selbé. Su ma doon Maître El Hadji Diouf, du ma feeñ ci conférence de presse su Adji Sarr. La ma war a régler Sonko, ndax Sonko moo tax xale yi dem yàq sama kër. Ndax la ma ca wax, man damay régler sama problème ak Sonko, pas may taxaw ci wetu Adji Sarr. Ndax lu Adji Sarr wax fi mu ne, ginnaaw taxaw na ci Maître El Hadji Diouf rek. Même man dama naan li muy wax du dëgg. Dama naan li ñuy wax dëgg. Te man yëf yi dama koo seet. Man Selbé Ndom, taalibe Sëriñ Tuubaa bi, dama koo seet, ñu wax ma ne ma diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko seen xamante du ren, daaw la. Te Adji Sarr firndeel na ko.
Waaw, Sonko moom yàgg naa dem ci salon de massage bi moom. Moom du 2021.
Barke Seydina Mohamed. Billahi wallahi wa taala, dañ ma koo wax man. Niñ ma waxoon ma toog fii, dama waxoon duma ci wax. Journaliste bi kii la, info réew mi. Soxna Jaara. Bi mu ñëwee wax ma ko balaa ñuy def, dama ko man yooyu duma ci wax. Ah, Ousmane Sonko de weere na, lu tax mu def loolu? Bu mu yàgg rek fi ma toog rek sama jinne yi déy ma. Ne lu tax Ousmane Sonko bàyyi ay jabaram di dem ci salon de massage, foofu la ñu yem ak man. Ma ne ko léegi dama ci wax sax. Mais lu tax Ousmane Sonko di fa dem? Président Pastef, yow ku la gis naw la, jox la cër. Ndax li nga julli ba fii. Erreur bi bu mu amati. Man su ma jege woon tuuti Ousmane Sonko. Waaye bëgg nekk président tax na yow nga den ak moom nga di ko wax lu ko neex, mais wax ko dëgg. Wax ko li nga xam ne moo nekk, doo génn. Keroog gis naa waa Feeling Dakar topp Ousmane Sonko, ñu ne dafa déguisé wu comme rappeur guddi gi. Guddi lañ ko topp. Ndax xam ne fi mu ne nii adduna bi yëpp dañ koy wër. Ndax moom moo ne dafa bëgg a dogg doon juróomeelu jiitu réewu Sénégal. Kon maanaam nay def lu baax, di dox ci lu baax. Bu génnee guddi xamul ndax ay journaliste ngi taxaw di ko topp di ko xool, wala keneen sax mën a jël téléphone am xool ko, jël ko dugal ko. Kon ñu ngi wax Ousmane Sonko loolu moom. Maanaam nañu dimbale rek ñun. Su nekkee defu ko, mu teg ci loxoom waat. Ndax dégg naa dem na TFM mu ne moom du ci wax. Mais wax na ci. Toog na def deuxième conférence de presse. Mu ne leen wallahi su ma ko defoon, nga xam ne criminel la. Non Ousmane, li ma la bëgg a wax, Sonko, li ma la bëgg a wax du waxu caméra, incha Allah dinaa ci wax ak yow. Yaa def erreur. Yow la nit ki boo ko bëggee, donc bu defee bu juumee da ngay taxaw ne ko président Pastef juum nga. Man mii su ma juumee na ma Sonko ne man juum nga. Yenn saa yi Sonko wax da ngay dégg lu Sonko wax, da ngay xam ne lii xëy na amul ay conseiller. Bu yemoon foofu rek mu baax. Erreur yi muy def, su fekkoonte ne am na koo xam ne jege na ko lool. Ousmane Sonko buy def dara war naa xam ne ah, président kat lii la bëgg a def. Mu ne ko ah président, kon nañu ànd wala toogal ma dem jëlee li la. Nit indil la ko sa biir kër. Foofu caméra du fa dugg. Foofu kenn du ko fa tuumaal. Loolu ànduma ceeg Sonko man. Man Selbé Ndom ànduma ceeg Sonko, c'est pas parce que dama falal Macky Sall. Dugguma palais.
Macky Sall recevoir ma. Xam nga li ma séq ak Macky Sall. Missionnaire laa na ko àddina bi xam. Fu ma sunu borom yabal, su ma gisoon ci yow dara, dinaa ñëw ne la: El Hadj Kébé, man kat gis naa ci yow lii ak lii ak lii, nga xam ne lii laa gis ci yow. Man mii rek mën naa atte Sonko ak Adji Sarr. Billahi wallahi wa taala, man mii rek mën naa la atte, parce que dañ maa wax, ma xool gis.
Kon de li Adji Sarr dolli ci mbir mi, wax ko ci interview am tamit, loolu tamit bëgg nañ nga ñëw si, parce que dem nañ ba dégg ci ëmb.
Ëmb bi moom, su ma la waxee xool naa ko. Xooluma ko. Su ma ci tifli woon léegi. Gis ngeen. Gis ngeen.
Loolu moom bëgg nañ cee am lu leer sénégalais tamit bu baax a baax.
Gis ngeen. Gis ngeen. Gis nga lii. Moo ma jëndal kër. Moo ma jox paasu Màkka. Ñemewu ma cee def benn benn dërëm ci biir. Santuñ ma ko. Nii lañ ma ko joxee. Nii lañ ma ko joxee, nii laa koy utiliser. Moo ma may tey fi nga toog. Ci laa liggéey ba am fi nga toog tey jii. Ci laa dem Màkka ziar gi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon maanaam lii sama lii duma ko fowe. Déggoo li ma la wax, man ci sama bopp. Man ci sama bopp. Gis nga tey jii li ma ci gis mooy borom salon bi. Waxul dëgg.
Borom salon bi waxul
Ci lii ma sànni nii léegi rek. Borom salon bi. Daraje Seydina Muhammad waxul dëgg. Barki yonent bi. Ni gis nga sama lii nit ñi xeeb, mën naa ci toj Sénégal. Mais man Selbé Ndom soxlawuma Sénégal tàkk. Li fi joto am. Su ma amoon possibilité pour def sarax yi ma war a def. Billaahi deret du fa tuuru. Mais amu possibilité pour def loolu, fanq ko. Ndax sarax day xàjj musiba ak balaa. Day fanq deegu ñaaw. Am naa xol bi. Am naa yéene bi sama réew. Mais awma possibilité bi. Awma possibilité bi. Yoruma xaalis. Nekkuma milliardaire. Su ma nekkoon milliardaire, 99 nag yooyu Macky Sall waru tuur deret. Barke Seydina Mohamed, man Selbé Ndom maa koy tuur.
Te ba tey sarax boobu weesoogul.
Déedéet. Déedéet. 2021 day métti.
Waaw.
Man damay xalaat sama bopp, man Selbé Ndom. Est-ce que duma bokk ci convoi bi? Yow mën nga xalaat sa bopp, kii mën nga xalaat sa bopp, ku nekk. Parce que gis nga lu ci bëri dafa Yàlla daf ko nëbb. Gis nga pax mi ñu gas. Dañ ko nëbbee xeer bu mag.
Wax nga ma ko keroog.
Parce que la ilaha illallah. Daraje Seydina Muhammad. Dañ ko nëbbee xeer. Suñ ko nëbbewu leen xeer, maanaam lu ci bëri du doon surprise. Am na ñoo xam ne dañuy dem, seen dem sax da leen di bett. Am na ñoo xam ne dañuy dem, seen dem da leen di bett. Parce que pax mi dañ ko nëbbee xeer. Li ngay gis doo gis biir pax mi. Loolu dafay am.
Keroog laaj naa la ndax léeg-léeg da ngeen di faral di gis nit koo xamante ni day waaj a génn àdduna wala yooyu, ngeen ne yooyu vie la yoo xam te du ngeen ko mën di wax. Waaye gis nañ keroog benn mara génn ne 2021 bi, gannaaw ba moom waxoon na ne dina am woykat bu mag bu génn, nee na du yàgg dara dinañ gis politicien bu mag bu génn.
Xam nga man li ma bëgg ci ñuy wax noonu, nañuy wax tur.
Ki ko wax sénégalais xam nañ ko.
Man Sidi Lamine bi muy waaj a dem damaa gis Sidi Lamine.
Kii wax loolu.
Yes. Mais waxul tur.
Ah, daa wax rek de.
Eh, nañuy wax tur.
Mais kooku nag, ah, yaakaar naa pour ay pouvoir la yor de mi Kounkandé.
Macha Allah, non, man ñun ñëpp samay frère lañu. Muy Kounkandé, muy ñoom ñëpp lépp, voyant yeeg voyante yëpp. Samay frère lañu, samay sœur. Yaa ngi may dégg bu baax a baax. Nee naa leen 2021 day metti. Maa ngi ko waxee ci Midak TV. Ñu ne ma 2020 metti na, ma leen 2021 mooy gën a metti. Deret avant deret di tuuru laa leen wax ne. Deret dina tuuru. Serigne Saliou Mbacké, yal na Yàlla yokk leeram.
Amiin.
Balaa moo dem dama ko gis 9 mois. Serigne Mansour Sy ma gis ko 7 mois ba dem hôpital principal di ko laaj Pape Tall. Nelson Mandela. Sama xarit Njéeme Jonn. Numéro 77 550 77 33. Ku ko laajte, barke Seydina Mohamed dala koy wax. Fii la ñëw sama kër, ñu toog. Ma ne ko sama xel dafa nekk ci Nelson Mandela. Waa Nelson Mandela fu mu nekkati? Mu ne ma Selbé, Defaroon ma xeesal waaye ma ne ko nañ dem magasin, mu taal oto. Ñu ànd dem magasin. Biñ demee magasin taxaw, gis nga li may taxaw pour naan ko jaay ma lii ak lii ak lii yëpp, nii laa def ci comptoir bi, ne ko man daal sama xel mi dafa nekk ci Nelson Mandela. Doy na waar de. Damaa ñibbisi, jël commande bi, taal télé bi. Ñu def hommage à Nelson Mandela. Nelson Mandela nekkul sénégalais. Mu nga dëkk ba Afrique du Sud. Ma toog fii, Serigne Saliou Mbacké ma gise ko noonu, Sidy Lamine Niasse bi muy daw di dugg ci kii camion yi def suuf. Am na ku fa tëddoon, mais moom dafa ñëw dugg fekki ko, jël baas bi muuroo ko. Camion bi daw jaar nii yoonu Malika bi. Côté boobu la jaar.
Kon daal da nga bëgg wax sëriñ ñuy wax ñuy tudd tur.
Man daf may neex. Metti na nag. Diw dina def nangam, dafa metti.
Waaw.
Am nañ xam-xam ah, ñiy wax nii am nañ xam-xam ah. Sénégal képp kuy wax dama naan am nga xam-xam, parce que du ma teg dox sama loxo sama dënn ne man rek maa man.
Doo xeebal kenn dara aussi.
Mais bokk naa ci jàmbaari Sénégal yi. Saa yu ma leen ne déedéet, deret dina tuuru. Di ngeen gis ne deret day tuuru de. Kon la séeréer wax o ndigiloo. Ah, kam layaa ndigil de. Séeréer la. Séeréer la. Su ma nee sëriñ yi ñuy booloo, gis nga liy xew ci suñu réew mi, ñun war nañ cee mën a ut saafara. Bu ñu dajaloo, kii ne lii dina am, kii ne lii dina am, kii ne sarax bi mooy def lii, sarax mooy def lii. État joxe ñu def sarax, saraxu dëkk bi. Yu bëri dina wàññeeku, mais kenn ku ci nekk boo xëccoo sol sa ngandi garambu, waa maa ngi sant Yàlla, jël ci yenent bi, seetkat bi maa ngi sant Yàlla, jël ci yenent bi, def nii, loolu yorul Sénégal. Ñun ñëpp nañ mànkoo doon benn, di xàccandoo, di dóorandoo. Lépp lu war a ñëw, ku ko gis rek ñëw taxaw ne lii day am, lii mooy sarax bi. Te su loolu su boobaa président du ko bañ. Waaw, mais ñoom ñëpp wedduma ci kenn, aw ma ci droit. Man naa xam fi may teg sama tànk. Waaye boo ma jéem a yëkkati sa tànk, loolu man du sama devoir.
Dëgg la.
Gis ngeen Selbé Ndom ba mu commencé seet ba tey, di wax ne Balla Gaye dina daane Yékini wetu ndeyjoor. Faaruk ndeyjoor gi lay teg. Muy wetu ndeyjoor. Bombardier Tapha Tine, deret dina tuuru. Ak yeneen ak yeneen.
Waaw, bëri na.
Parce que dañ koy gis.
Parce que dañu koy gis.
Dañ koy gis, Yàlla daf ñu may ñaar. Pettaaw yi, ñeenti pettaaw rek. Rek barakati laa ilaha illallah, ñeenti pettaaw rek. Amagoo soxna de yow xanaa?
Amaguma soxna de.
Yaa ngi ngoro.
Ah.
Te sama nii rek laa ko def, yaa ngi ngoro. Yaa ngi ngoro, ngoro gu neex, barke Seydina Muhammad, nii rek, nii rek, nii rek, nii rek, su ma neexee ma wax la ci lu leer.
Déedéet. Déedéet, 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 nan koy dañ bàyyi bañ pare, dañ bàyyi bañ pare rek, dañ bàyyi ba pare.
Nii rek, nii rek, sama ñeenti petaaw yi na ko askan wi gis, gis nga. Ñeenti petaaw yi rek rek ma def ko nii rek, su ma ko tàllalee sama loxo damay wax. Du lu ma takk. Mais sunu borom moo ma ko may. Ku soxla ma wax la lu leer, woo ma ci 77 744 39 18. 77 737 67 46. Lii du ay dóor. Petaaw yi amul dara, ah. Amul dara, nii rek, nii rek, su ma neexee ma seetal la ci nii rek, nii rek, nii rek, nii rek. Barke Seydina Muhammad.
Macha Allah.
Bàyyil di am di bàyyi. Bàyyil di jàpp ba mu yàgg nga bàyyi.
Maman Selbé mi ngi may sànni xeer ci émission bi, mais garaaw daal di kontaan bu baax a baax a baax ci moom waaye.